Dañ naan man su ma maxul ci cere bi, cere bi dama siy def suuf, te loolu c'est pas bien. Discours dafa am ay discours yoo xam ni même soo dee opposé waroo ko wax, parce que Sénégal bu tàkkee arrangé wu la yow, arrangé wu ma man, arrangé wul ba kii caat mi day way. Tey bu dëkk bi tàkkee du def concert, du def spectacle, te ci li muy dundee, li muy def ci lay dund pour dundal njabootam. Donc il faut que yow, quelqu'un qui aspire diriger un pays, da nga war a wane le bon exemple. Waruloo wax ay wax yoo xam ni ay va-t-en-guerre la. Mënoo taxaw naan damay jël benn exemple, xam naa su ma ko waxee ñu ne man dama contre Ousmane Sonko. Keroog ñu ngi dem assemblée, yow quelqu'un boo xam ne da nga dem ba ñu ne yow yaay deuxième, yow yaay premier opposant ci dëkk bi. Tey luñ la mën a def ci àddina, luñ la mën a def lu mu rëy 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 rëy, waroo xeex ba pare nga naan duma naa ko, summi naa ko. Loolu président du ko def. Président Macron dañ ko mbaj.
Donc même bu fekkee dañ ko attaqué. Même bu fekkee dañ ko attaqué.
Macron président la, mbaj lañ ko dóor mbip, mais daa arrière trois pas dem taxaw nële ñu téye ko. Kilifa du xeex. Man mi nga gis maa gën a naqari deret fii, mais kenn mëntu maa xeexloo. Du ma xeex parce que dama bëgg a nekk maire Tëngéej. Tey boo ma saaga woon sax du ma xeex yow. Voilà.
Mais Mame Gor, foofu tamit il faut situer les parts de responsabilité, parce que suñu déggee discours kii di Ousmane Sonko, on a bien compris quand même son message quand il soutient quand même que dañ ko pousser jusqu'au mur, mu nekk dos au mur. Loolu tamit est-ce que mënuñu ko nangul?
Soxna si, Ousmane Sonko ki mu doon xeexal paa la, paa la, paa sax kenn du xeex moom, paa kenn du xeex moom. C'est logique. Gis nga nit, man contre la personne de Ousmane Sonko ne me dérange pas, ni muy doxale moo ma neexul. C'est que man dama ñu bëri dañuy wax Mame Gor dafa contre Ousmane Sonko. Contre ma ko de. Su meloon ni mu war a mel dëggantaan, man damay ànd ak moom, parce que man jikko bañkat laa am. Man Macky Sall laa àndal, mais su ma gisee lu doxul si réew mi dama koy wax, parce que kenn joxalu ma dépense sama kër, muy ministre du DG du kenn. Télé laa toog ñi may seetaan, kenn joxalu ma dépense sama kër. Macky Sall nag moom laa faral. La tax ma faral ko, damaa toog ak moom, waxtaan ak moom, mu wax ma yéenam ci réew mi, programme am ci réew mi, mu doy ma, ma ànd ak moom. Ku gën a mën a gis Mame Gor fii, loo mën a dégg ci àddina, kenn mësul dégg Mame Gor mu saaga. Man ñi may déranger mooy dëgg, ci digg bi laay jaar wax ko, te du ma saaga, du ma xaste, du ma wax lu ñaaw. Ba naan Mame Gor tey jii lenn nga mën a wax neexuma, dooni góor jigéen la, dooni sàcc la, dooni subordonné la, dooni daa ñàkk fayda, doo lay wax. Donc ci dëgg laay ànd ak yow. Su ma la gisee nga nekk ci dëgg, ma ànd ak yow. Soo nekkul ci dëgg, ma taxaw ni kii nekkul ci dëgg. Xam nga tey jii ñi fi opposé bëri na, mais ki nga tudd rek lañ fi tudd wax loolu. Bougane day Bougane jeune la, il a du monde derrière lui, te li mu def ci réew mi Sonko def ko fi. Dafa organiser, ubbi teleem, ubbi ay société, jël ay sénégalais ñu ciy liggéey, mu leen di fay salaire. Il est beaucoup moom mérite bi mu am opposant yi nekk Sénégal yëpp, moom mérite bi mu am kenn amu ko ci. Parce que il a investi dans ce pays. Nañu waxante dëgg. Comprendre la. Nit ki yow defoo dara si dëkk bi sonal nit ñi, c'est logique. Nañu waxante dëgg. Loolu mooy dëgg bi.
Mais bu ñu la déggee sànq ba léegi yaa ngi koy wax par rapport ak opposition bi, da nga jàpp ne seen rôle la ñu nekk moo tax ñuy génn di wax. Mais tey jii kon bu ñu déggee li nga résumé lépp, dafa mel ni opposition bi ñoom defuñu fi dara.
Non.
Lu leen neex la ñuy def, lu ñu wax wala ñu wax amul sens quoi.
Xam nga wax sa mbaaxuwaay du wàññi si sa mbaax dara. Xam nga maa ngi toog fii, man du toog lu ma nekk télé Bougane de. Bougane lijjantiwu ma ko, sama gaayan la nag, dinañ gisee ni yoon te sympathiser, mais seq liñ seq mooy respect. Mais guerrier la. Boo nekkee der nekk guerrier, nit ñi dañ koy wax. Du question télé bu ma demoon beneen télé bu ñu ma ko laajee mokk, parce que man dama ko gis mu ndàmbalee zéro. Man Bougane bi muy créé lii si ñi ko njëkk a defal playback ci laa bokk. Woo ma téléphone ni ma damay ubbi rajo Zik FM, ñuy gàddu bagage yi nii di yennu affaire yi dem di taxaw di playback ci ay bopp koñ. Moom mooy takk jiinam ñëw taxaw, yii yëpp moo koy defaral boppam. Guerrier la. Bu demee ba affaire bi taxaw, kooku am na mérite. C'est quelqu'un boo xam ni dafa kii. Man pouvoir laa faral, Macky Sall laa faral, mais su ma gisee loo xam ni jaarul yoon, kenn mënu ma ko teree wax. Su ma gisee tamit lu baax ci opposition, ma gis ko dama koy. Khalifa Sall léegi laa wax ci moom loo xam ne lu rafet la, wax ko ci Bougane. Kon man contre ma opposition bi, mais ñoom ils sont dans leur rôle. Mooy tey jii opposition la ñu tudd, opposé. Mu ngi mel ni Balla Gaye de war a bëre kii, ñoom ñaar ñëpp ku nekk da ngay opposé sa morom, kenn ku nekk loo wax sa morom mu ne du dëgg wala du lii, loolu la.
Yaa ngi bëgg a samp sa
Mais nañ ko teg ci yoon rek.
Yaa ngi bëgg a samp sa ndënd fële ca Tëngéej. Gis nañ Tëngéej am na ay candidats, am na ay ñoo xamante ne également taxaw nañ foofu noonu. Est-ce que dina yomb pour nga ñëw taxaw foofu seppi leen pour nekk
Xam nga lu yomb amul ci àddina. Lekk sax yombul. Amul lu yomb ci àddina, te man bëgguma lu yomb. Man dama nekk artiste.
Ci réew mi def 25 ans de carrière. Xooslu, juddoo Tëngéej, yaroo Tëngéej, màggee Tëngéej. Marché laa nekkoon, ci marché Tëngéej, yor taabal di jaay. Bu ngelaw li ñëwee ni ko bip mu daanu, ma for. Di ñafe, di góorgóorlu, nekk Tëngéej, di dóor, di régler samay business. Tey y a 25 ans si ginnaaw, ñun ñoo woyoon neexul waaye dëgg la, Tëngéej dëkk bu salte la. Tëngéej changé wul ba tey. Sama papa man 1993 la gaañu. Bu boo ko yeewoon ci armeelam, yoon bi muy jaar pour dugg suñu kër xam na ko. Changé wul dara, changé wul Rufisque. Man mosuma gis benn député rufisquois, ñi nga xam ne sax dañ leen def député, président Macky Sall laa koy wax, ñi mu tànn pour Rufisque, kenn mos cee toog assemblée wax ci Tëngéej salte na wala fii tilim na wala fii jaar na yoon. C'est pas normal. Donc ñun bu ñu demee ba wëlbatikuwaat tey ñëw di dañuy laaj baatu askan bi, ça veut dire que ni liñ fa gis neexuñu. Te Yàlla dogal na ni yàgg nañu tukki, am nañ ay relation, xamante ñoo nag ay nit yu baax li war a mën a defar dëkk, am nañ collaboration yoo xam ne mun na defar dëkk bi. Dëkk boo xam ne budget 7 milliards la am, mo gisoo fa benn projet boo xam ne nee na projet bi 1 milliard ko defar. C'est pas normal. Tey jii da ngay tukki, foo dem si àddina bi, mun la laajee dëkk bu gën a salte si Sénégal, ñu ne Tëngéej la. Est-ce que c'est normal? Ñun ñu juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Donc loolu moo tax ñun ñu jóg di laaj baatu askan bi. Te nag du ñu millionnaire, du ñu milliardaire, mais si 10 dernières années yi, man li ma def Rufisque, télé laa nekk, ñu ñi ma seetaan, y a pas un jeune Rufisquois bu ko fa def. Lycée Ablaye Sadji, lycée bi fa gën a mag, naa ko defaraat sama xaalis, dem taaba taaba su may taaba taaba, lycée bi yàqu, ma ñëw, lycée bi da doon màbb di dal ci kaw xale yi, maa jël fonds propre defar ko. Jardin public mooy fi nga xam ni tey jii Tëngéej, cérémonie bu mag 4 avril, fête de l'indépendance, jardin public lañ koy defee. Jàng yi fa gën a mag fa lañ koy defee, réunion yi yëpp fa lañ koy defee. Tëngéej fa la ñuy, Tëngéej xam ñooy meilleure équipe handball ci Sénégal. Man maa fa def lumière pour ñoom ñu mën a handball guddi. Lumière boobu tey jii ñëpp a koy utiliser, maa ko fa def. Couverture maladie universelle, ren 500 xale laa jël defal leen couverture maladie universelle. Ko boo feebaree, boo waree fay 1000, 1000 francs ngay fay. Te li may wax nii, gars yi xam nañ ko. Beneen bi si topp mooy chaque année am na ay nit yoo xam ne ay doomu Tëngéej yoo xam ni ay handicapé lañ wala ay néew ji doole wala ñoo xam ne amuñu. Man Yàlla may na ma possibilité ma mën tukki avant corona bi di am nii. Su ma demee tukki, bu may ñëw indaale ay vélo, ay cadeau xale, ay yëpp. Chaque arbre de Noël ma organiser ko ci biir mairie Tëngéej, parrainé ko maire bi, maire bi ñëw, ma jël ay cadeau may ko xale yooyu nga xam ni seen waajur yi, xam nga, amuñu possibilité mën leen jëndal cadeau. Parce que xale yi télé rek la ñuy xool di gis ay xale doomu ñuy liggéeyee Senelec wala ñuy liggéeyee fee, ñu leen di jox ay cadeau. Man maa ko njëkk a def Tëngéej, di ko tegle chaque année di ko def. Corona daaw moo tax defuma ko.
Mais bu wàññiwul da ngaa yokk loolu, fekkoon nga ko fa, da ngaa ñëw dolli si.
Mooy lan?
Mais li nga expliqué lii yëpp amoon na fa déjà, da nga ñëw dolli ko si wala amu fa woon?
Fekkoon naa fa lan? Am foon de. Am foon ko fu mu amee.
Moom lay laaj.
Am foon, am foon.
Xam nga élection locale dafa nekk loo xam ne il faut nga am baatu askan, wax nga ko sànq, am nga proximité bi nga xam ne mën na laa may, wala mbooloo bi nga xam ne mën na laa may ngir ñu jox la seen voix, wala wane nga loo xamante ni si biir Tëngéej ñoom war nga leen a doy ba ñu am yaakaar ni la ñuy mettitlu ci seenu dëkk mu mën a saafarawu.
Waaw, xam nga soxna si, dama lay wax, man Tëngéej laa yeewoo nii. Lu dal waa Tëngéej daf may dal. Man Tëngéej moo ma gënal Los Angeles. Bi ma mënagul dama doon loué, mais ba ma amee ba mën a defar kër, dama dem tabax sama kër biir Tëngéej, di yeewoo biir Tëngéej. Fa laa jógee ñëw fii, te bu may dellu fa laa jëm. Waa Tëngéej ak may seetaan. Te du ma toog fii si télé bi. Man sama papa dama doon wax bàyyi fen moo gën julli. Du ma wax mukk fii si télé bi loo xam ni du dëgg. Man lu ma am Tëngéej moo ma ko gënal, lu ma am fi ma juddoo moo ko gënal. Parce que fu ma mën a dem si àddina bi, suñu ubbee sama quarante nationalité sénégalaise lañ ciy gis, mais particulièrement Rufisque. Ñu bokk ci les premières communes du Sénégal. Rufisque booy dugg Tëngéej, tableau bi ci xam nga tableau Tëngéej lan lañ ci def, lan mooy sunu emblème? Dañ naan une ville d'histoire et de culture. Moom lañ def Tëngéej. Tey naa la wax fii te léegi lii li may wax nii, man ci sama programme pour Rufisque la bokk. Tëngéej war na am Maam Fat Seck bi daan dëpp, daan nga ko dégg. Maam Fat Seck da doon def ndëpp en même temps di def culture, parce que ndëpp da ngay way gumbe di tëgg sabar. Ñoo ànd. Loolu dafa moom da doon def culture ba pare. En Bill Clinton ñëw na seet si ko à Rufisque, mais tey ji ñu ngi koy fàtte. Tëngéej ñun dañu dese suuf, war nañu mën a fa def benn musée bu mag a mag a mag a mag boo xam ni képp kuy artiste dëkk ci département bi foofu, xam nga ci Rufisque, boo amee spectacle doo ñëw Grand Théâtre, doo dem Sorano, foofu nga koy defee.
Te population bi dañ koy feesal. Nga jël sa salle bu mag a mag a mag, comme ni ma ko waxee, nga def benn musée bu mag. Sa ngeen Tëngéej amul centre de loisir, amul dara. Léegi boo jëlee salle bu mel noonu, nga tuddee ko complexe bi yëpp Mame Fat Seck, ci biir mën na am ay compartiment. Nga jël salle de spectacle bi, tuddee ko Adja Xaar Mbay ma jaaga, Tëngéej la dëkk.
Mais Mame Gor, li nga wax fa way bi nga fàttali léegi nii, yéen a ko wayoon muy Tëngéej dëkk bu salte la, neexul waaye dëgg la.
dafa am lu mu def fi.
Programme bu salte bi, loo ci teg?
Xaar, xaar ma yeggali li ma lay wax nii ba pare, parce que li may wax nii c'est important, après ma tontu la foofu.
Ñëwal.
Xam nga tey boo defee benn musée bu mag comme salle de spectacle, comme benn kii bu mag, nga jël ko nga tuddee ko Mame Fat Seck. Xam nga Gorée ci diggu géej la nekk, mais dafa amoon nit ku fa nekk ku ñuy wax Joseph Ndiaye. Soo ñëwee mu wax la histoire Gorée. Ku ñëw Sénégal da nga fay bëgg a dem. Tëngéej dafa am histoire. Tey war nañ am ay magu lébu yu nekk Tëngéej yoo xam ne tey jii man su ma créé salle de spectacle bu mag boobu, damay teg boo ñëwee mu wax la kan mooy Mame Fat Seck. Nit ñi dañ daan dof, mu faj leen ñu wér, wane percussion yi mu doon tëgg, laar yooyu mu doon yor, ñu koy expliquer nit ñi. Nit ñi dañuy bëgg a ñëw foofu parce que culturellement, parce que dëkk bu amul culture, dëkk bi du dund. Comprendre la? Xanaa xamuloo ki dàqoon dessiné Sénégal, Tëngéej la dëkk, mu ngi tudd Doudou Diop, moo daan dessiné Senghor. Xam nga ñooñu Rufisque lañ nekk. Mame Fat Seck, Adja Xaar Mbay ma jàgg, Pape Bouba Diop. Tey nga xam nga am mën na am benn partie boo xam ne sport la, ñu wax Coupe du monde Sénégal bi ñu njëkkee qualifié, ki njëkk a dugal but Pape Bouba Diop la tudd. Fii la dëkk, fii la juddoo, fii la yoroo. Soit ay nit yu bëri bu ñu ñëwee fii Sénégal dañuy bëgg a dem découvrir loolu. Benn tey ji Tëngéej rek moo nekk dëkk ci dëkk yi ci àddina bi. Ñi yàgg a tukki, kii day tukki, kii day tukki, ñun ñëpp dañuy tukki, alima mi day tukki. Dëkk yi am tefes ci àddina bi, amul benn dëkk bu war a am tefes ci àddina bi nit ñi di sonn, parce que tefes richesse la. Ñun on a 6 kilomètres de littoral à Rufisque. Bu Almadi bi nii matul 3 kilomètres, te day def ay 150 millions, 200 millions par jour. Ñun ñu am 6 kilomètres boo xam ni tour petite lañ fay def. Ana mairie? Ils n'ont pas de programme pour.
Teg ko sa loxo, di nga ci indi ay coppite ci gaawal, parce que
Dama lay wax, gis nga littoral boobu tey, dama lay wax, boo amee 6 kilomètres de littoral, géej la féex, ñu nga am tefes. Mais yow tey jii littoral boobu, boo bàyyee partie bi nga xam ni mool yi fa la ñuy gaare seen gaal bu pare, yenn 5 kilomètres yi mën nga dem wuti ay partenaires jox leen ko. Li may wax nii programme la, sama programme.
Dafa am émission Sen TV boo xamante ne justement pour yéen la, yéen ñi bëgg nekk maire, ñëw défendre seen bilan. Xam naa foofu daañ la ci invité, comme ça nga ñëw défendre ce bilan.
Dérouler Programme, on dirait que ne dafay wut fu mu toll nii ay voix, moo tax mu ngi jéem a def.
Voilà, mu ngi politique gaale.
Tëngéej maa koy gañ, loolu la Yàlla dogal.
Bàyyi ñu boole ko Mouhamed Diop.
Non, foofu lay dem, Mouhamed Diop moo koy animé. Il faut nga dem fa défendre sa bilan. Alors xam naa dañ leen di bàyyi ngeen noppaleku tuuti, ñu dem ci Alima, moom itamit mu bégal waa plateau bi tuuti, moom ak ganam. Ah Alima.
Plateau bi neex na déjà ba pare, macha Allah, waxtaan bi neex na, am na solo. Thiat Seck moom la ñu àndal tey, mooy doon mooy suñu gan tey ci grand plateau waajal tabaski. Régie dañu koy daal di bàyyi rek ñu préparer ñu premier morceau bi, mu ñëw bégal ñu, bégal téléspectateurs yi, bégal en même temps internautes yi nga xamee ñu ngi ñuy seetaan.
Ma pare fecc yi.
Waaw, parel fecc yi.
Ma xaar.
Ay pas de danse yu garaaw de tey Thiat, ay pas de danse géejawaay lay indi.
Bàyyi ma toog rek balaa ñu may ree.
Voilà Thiat, ayca nga bëgg ñëw bégal ñu yow itam, bégal téléspectateurs yi.